Gis nga, bu ñu sañoon.
Waaw.
Marème Faye ni ñoggu triste. Ñu naan xool ko kii aka fuuy, xool ko boo ko yëgalee xew du dem. Marème demul ci nit ñi, Marème lii, Marème laa, xool ko ma nga gàddu saak. Marème Faye mani na fecc ba mu neex, fecc dafay wéral sa yuur yi lay defar.
Mais est-ce que moment boobu d'accord nañ tey?
Amul benn moment bu fi am.
Moment tey bongo.
Chaque jour nit a ngi feebar, chaque jour nit a ngi dee.
Tey ay bongomaan bu ñëwoon fii.
Damay fecc ba naaw. Dee ak dund moo am, feebar ak wér.
Waaw.
Barki démb maa ngi woon hôpital.
Mais Dantec am problème boobu noonu.
Dantec amul problème.
Am na problème kay, maman.
Dantec dañu koy changer, di changer malade yi ñuy dem ci hôpital yi. Terewul boo waroon a ngénte tey jii, sa soxna am doom, mbala ñuy maye sa doom. Ah, kon danga naan ña ngay changer malade ya. What a wonderful country.
Mais xam nga man ak première dame.
mani Aïssatou Diop Fall nagu Buffalo bee ko wax, du dara, tekkiwul dara. Aïssatou Diop Fall xol bi moo bon.
Mais moom yow, à chaque fois pourquoi bu ñu waxee nga dal ci kaw?
Parce que dama gis ay naafeq fii ci réew mi. Marème Faye na fecc ba mu neex ko, bu ko kenn stressé.
Mais Aïssatou Diop Fall ak
Aïssatou Diop Fall naafeq la.
Nan la nekkee naafeq?
Aïssatou Diop Fall dafa nekk nit koo xam ni de tey rek maa ngi koy déglu mu ne Marème Faye dama ko sopp, dama ko bëgg.
Waaw.
Waaye warut a fecc.
Loolu la ñëpp wax.
Mais yow, lu tax warut a fecc?
Parce que li mooy li ma la expliqué.
Lan?
Situation bi nga xamante.
Mais kon malade yi yàgguñu, yàgguñu Dantec, nit ñi yàgguñu dee. Marème Faye yàggul comme li ñuy wax nii tey. Néew yi fi seen mbokk yi bàyyi, Marème Faye jënd.
Mais Aïssatou Diop Fall, yow da nga jàpp.
Marème Faye jënd perkaal yi yëpp. Lii du tey ñu def ko de. Suuli néew yi ñi amul mbokk du tey de. Morgue bi moo fees, ñu amuli mbokk, ñu jël leen di leen suuli. Marème Faye yàgg na ko def.
Mais Aïssatou Diop Fall laa bëgg nga dikkal.
Aïssatou Diop Fall dafa ñàkk jom. Barki démb dégg naa ma ubbi noonu siit di ma woo, ñu may woo, ma ni leen képp ku nekk APR wala Benno Bokk Yaakaar, bés bu ma la gisee foofu danaa la vidéo, ay vidéo vidéo yu dul jeex.
Lan moo Lu tax loolu?
wax la musiba naaru laay. Parce que dafa respecté wul njiitu réew mi, respecté wul jabaram. Sunu réew mi réewu culture la. Tey jii imagine loon Marème Faye ne ñogg di ñu jaay, maanaa tàmm nu ko ba ñu jógee ci mbuumab jaam yàggut. Ay boromi caq ki sipp lañ doon gis, du nu fecc. Marème Faye sénégalais pur la. Lu tax du bégee? Lu tax du fecc? Lu tax mu bëgg am naqar? Lu tax ñu bëgg ko yan stress Sénégal? Woman dance much you can. Feccal day wéral nit. Amérique laa dëkk, damay joxe ay cours de danse. Procureur yi dañuy ñëw, docteur yi dañuy ñëw. Dama ëmb, damay ëmb. Première weer bi ma ëmbee ba 9 mois yi, dama pare classe, barki salaatu fatiha ma dem wasin.
D'accord.
Sama docteur dama ko laaj ndax mën naa fecc, mu ne ma yes. Day tax sa doom sawar, sa yaram sawar, feccal. Fecc dafa baax ci nit, te suñu culture la, waxuma culture bi rek. Dañ ne dafa baax ci yow boo amee problème. Xoolal nga dem fenn nga am problème, nga ñëw ñëpp di fecc, ci saa si fàtte nga sa problème, xanaa nga génnaat.
Ah, man de première dame.
Day faj. Michelle Obama mooy yaayu bépp fës lay di yow. Daaw ko gis muy fecc, daawoo ko gis muy dugg ci nit ñi di fo ak nit ñi di fecc. Marème Faye du nit ba du fecc. Marème Faye fës lay di la. Lu tax warut a fecc? Lu tax warul békk? Lu tax warul ñëw tey yow nga invité Marème Faye en tant que citoyen a fexe ba jot ko téléphone?
Mais pourquoi Aïssatou Diop Fall nga jëlee ko ni naa fekk la?
Parce que dafa naa fekk.
Mais moom nee na waaw.
Alalu borom barke la, nee naa la alalu borom barke la. Aïssatou Diop Fall.
Mais lu mu wax dara nekk ci wala?
waxalul Déedéet.
Wala daa am lu ci nekk?
Dafa am lu ci nekk. Gis nga nit doo ko dépassé. Aïssatou Diop Fall nee naa la joxul Macky, président Macky Sall.
Pourtant ñun maman ji yaakaaruñ da ko dépassé de.
Da koy dépassé. Déggoo mu koy wax naan ma waxati balaa ñu koo dagg. Parce que day wax Marème Faye amul classe, Marème Faye na ko ay waa këram jàpp. Mais yow nit ku sa rakk di takk jabar, ngay sa jarbaat dafa war a ñëw toog def nii, bëgg a fecc ne nii ndax sénégalais yi. Mais loolu day metti xol bi.
Feebar lay doon ci moom. Nañ ko nangul ki mu doon. Dafa mais Marème Faye bu fi jaayoon maanaa ay di nga dégg liñ koy yàq sénégalais yi. Marème Faye bàyyandeku, Marème Faye Sall, ay waay, yóbbul leen ma ko lii. Feccal ba mu neex la, feccal ba mu neex la, bëggeel. Dañu iñaan, dañu soxor. Bu ñu sañoon Marème Faye, nee naa la ñoggu lay def. Ñu ne weeram ya, saagam ba, dàllam ba, la mu takk. Marème bu defee ñu wax, bu deful ñu wax. Fay biram defal ñuy wax rek.
Man na nag maman, yaakaar naa ne Aïssatou Diop Fall lu mu wax moom ah.
Moom dafa soxor.
Moom la sénégalais wax.
Dafa soxor. Siitam boobu mu ubbi.
Waaw.
Barki yonent bi, bés bu ci benn ku jege président, xuma APR yëpp de. Ku jege président Macky Sall, ku ñu fa interview, dootoo doye ci Coura Macky.
Mais est-ce que lu nekk ci Coura Macky ñu ngi ci ñooñu?
Xam nga lu tax?
Waaw.
Ñun président Macky Sall la ñu am, mooy sunu njiitu réew.
Mais am na ñoo xam ne ñoom.
Déglu ma, ma wax la.
Waaw.
Mooy constitution réew mi, mu neex leen mu naqari leen. Aïssatou Diop Fall musu ko wax président. Dafa ñàkk fayda. Ay wuyu lay àndal, ay wuyu lay yóbbu Dubaay.
Ay woyu lay àndal Aïssatou
Li billaahi loola wax. Ma ne ko kon sa président, sa chef ki lay fay alalu borom barke bi, kon Youssou Ndour woyu la ndax ma nga woon Dubaay yooyu.
Mais
Même boo dee journaliste ñeme wax, am na yoo xam ni ngay jigéen war nga ko mën a sax nag dépassé nag wax njiitum réew.
Waaw, mais pourquoi?
Aïssatou Diop Fall li muy wax président Macky Sall dafa ëpp.
Mais Youssou Ndour bi ñu ci dugal nag. Youssou
Mais dafa ni mag président Macky Sall.
Waaw.
Waxul sax président, dafa ni Macky Sall ñi mu yóbbu Dubaay ci front bi ñëpp ay wuyu laa ki bandi. Te Youssou demoon na, sama mag ji demoon na, ñi baax ci réew mi dem. Aïssatou Diop Fall réew. Aïssatou Diop Fall, nee naa la ku jege président Macky Sall bu la invité, boo demee dinaa la defal 30 vidéo yoo xam ni dootoo ko defaat.
Mais moom warul liggéey quoi ci APR xanaa du
Non, parce que dafa yeb sunu leader, di ko wax lu ko neex, di wax jabaram lu ko neex, mais ni kuy wax ak ku manqué na ko ay mbokkam jàpp.
Mais ku boot bukki.
Moom la ñu war a jàpp.
Mais mère, ku boot bukki xaj boobu la.
Moom nag dafa war a régler ndax fa mu ne daf fay liggéey.
Waaw.
Xamuloon ni tey dina am yëfi boppam di soxla doomu aadama yi. Moo tax gis nga, nit dafa am looy desal.
D'accord.
Dafa yépp njiitu réew mi.
D'accord. Alors yaakaar naa ne gis ngeen ko comme ni ko suñu maman waxee. Alors fi ñu dugg rek mooy maanaam Jimbori. Mais xam nga Jimbori sa problème yéen ñaar lan la? Parce que à chaque fois gis naa ne ngeen bokk plateau, bu waxee jox la nga wax. Lan mooy sa problème ak
Musuma am ak Jumboori problème. Man duma am ak dof problème.
Jimbori dafa.
Man Bamba laa mere, moom mi moom siitam, ndax xam nga dafa am ñoo xam ni danga leen di yóbbu ci affaire comédie, doo leen yóbbu ñuy questionner doomu aadama.
Mais mère Jimbori.
Moom munul questionner nit. Jimboori xamuma. Man def katu lu baax laa ci réew mi, bu dul président Macky Sall. Man def katu lu baax laa. Dama dégg Gabriel Kane wax benn wax mu xaw ma touché, ni état jàppalewu ko buy indi ay donation. Man maa sës ci Macky Sall rëkk, musuñu ma jàppale. Bu may wàccee conteneur damay fay 7000 dollars.
Kon da ngay tontu Gabriel Kane foofu.
Waaw, dama koy wax ni affaire bi du kumba am ndey ak kumba amul ndey.
Waaw.
Dafa am yoon booy jaar. Wax nañ ma yoon bi may jaar, fekk it's too late. Fay naa douane, fay naa Amérique, fay douane fii.
Mais
Fay naa ay 2 millions ak ay 2 millions et quelques, 3 millions, maak sama benn xarit bu ma jàppale. Yaa ngi dégg?
Maa ngi dégg.
Jimboori xamuma.
Moom nee na xam na la de.
Man def katu lu baax laa ci réew mi. Ndey Gueye moo ma xam. Man Pikine laa yaroo, maag magu Ndey Gueye ñoo doon ànd, Mami Gueye ak Ndey Gueye mi gaañu. Man dama judd rek social. Man lu baax rek laa xam ci réew mi.